Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi xufraani. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, abbeet nan dikkati nan ci seen tafsirul Quran. Tafsir bi nag ngeen baaxu ko ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Jóob al Quran Njóobeen kër Cheikh Amar Jóob, fii ci daara Serigne Assane Jóob, ñuy nafarante suñ biir téereb Yàlla bi. Tey nag tafsir bi niñ ko tuddee mbokkum lislaam lañuy wax, mbokkum taalibe, muriidu sadiq, insaan diini, xayyimun zikra, jaahidun mujahid fi xidma wa amal. Koo xam ne yitteem yépp mooy jihaat ak bakkanam, jihaat ak bakkanam ci yor ak njabootam ak yor ay kilifaam, jihaat ak bakkanam ci dundelu lew ak sàmm. Nga xam dundam gépp ci loolu moom la ko def. Dafa gëm ni àdduna ko fi nekk danga war a fàggu lu lay jariñ fii ci àdduna, kam ni ngay fàggoo la lay jariñ ëllëg yamal xiyaam. Kooku nag mooy Thierno Gueye ca Kawlax, di ko xam ne bañ ko xamee ba léegi ni ismullaahi maala ismu maala itrif la musta soppeeku, mu musta sensé. Waxtu wu ne ci melokaan wi ñu ko xam rek moom nga ko xam, ci baax, ci yaatu, ci taalibe bi. Nga xam ne jamono li muy yëngu, li muy yëngu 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 yëngu, moom jamono fank ko. Jamono li muy yëngu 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 fëkk ko ci dara, jamono fëkk ko ci yàqu-yàqu, jamono fëkk ko ci ay caaxaan, jamono fëkk ko ci topp bànneex. Waxtu ne mi ngi góorgóorlu ci digganteem ak boromam, digganteem ak nit ñi. Di taalibe Sëñ Omar, jël jaayanteem ak pas-pasam feddale ko ci ku baax ku ñuy wax Ibrahima Diop al-Koddi. Ñu gën kaa xamee sëñ Ibrahima Diop di doon Baye Modou Mbafe. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp li leen boole mooy lislaam ak diine, li leen boole mooy xeetu sëñ Omar, xeetu sëñ Tuubaa. Kon Thierno moomu moom lañ tuddee tafsir bi. Yàlla nañu ko Yàlla dëgëralal te sàmm ko. Dëkk boobu mu nekk tamit Espagne, Yàlla na fa am loo xam ne dana ko jariñ fii, jëriñ ko laaxira, te tukkeem jariñ ko fii ci àdduna ba yëg na jariñ na ko, bàyyi mbokk mi yëg na jariñ na ko, ba lislaam bi yëg na jariñ na ko. Kon nag ñu ngi sant Yàlla suñu boroom ñu dimbali ñu war a tëj saar wii di suuratu Luqmaan. Kon nag dañuy jàng aayaat yi. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi wala mawluudun huwa jaasin an waalidihi shay'an inna wa'da Allahi haqqun fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Inna Allaha indahu ilmu saa'ati wa yunazzilu alxaysa wa ya'lamu ma fi al-arxaam wa ma tadri nafsun maadha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut. Inna Allaha alimun xabiir.
Mu mel na nag tabaarakallaahu ñi ngi ci yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum. Yàlla nañu ko suñ borom defal. Yaa ayyuhan naas nag seeblaan ne woon na bu ko Yàlla waxee nit, yéefar, jullit, yahud, nasaraan, ñoom ñépp tàbbi na ci. Waaye nag yaa ayyuhal lazina aamanoo nag ku ne xam ne Yàlla jullit ñoom lay wax. Seeblaan wax ne nag naasu moom ak xawmu. Naasu moom képp ku yor ay tànk, yor ay nopp, yor ay loxo, naasu ko. Waaye xawmu nag mooy buñ ko dee wax rek am na ñu tax Yàlla di wax, mooy gaa yu baax. Moo tax boo demee ca uqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati, sëñ ba muy leeral gaa yu baax yi xawmun la jëfandikoo, xawmun bi aslaatin aadaahum qaharu hatta alaw bil masaaya wal karamaat. Kon suñ borom li wax ne alquran ñi koy weddi ay warkat lañ, ay weddikat lañ, ay yéefar lañ. Ibn Kasir nee na min baabil inkaar ala man shahada tilka al ahwal wal umur al idam. Ñoom seen lañ nekkoon dañ leen jural buntu weddi ci ñu gis ay tiit ëllëg ak mbir yu metti, te lañ koy teg mooy weddi Yàlla moo leen koy teg ak weddi alxuraan. Ndax bañ gisee aaya yi du lu wér, aaya yu not, aaya yoo xam ne loo ko boo indiwoon géej sax mënat ko, Yàlla gaaral ko, ñoom weddi ko, ñoom kat tabaarakallaahu faaw Yàlla fay dem safara. Moo tax nag ña gaaw jëm ci lu baax ak yuqeelu jëm ci ak jaamu Yàlla, ñooñu képp la Yàlla tawfeex la xéwal. Kon nag wa maa yajhadu bi ayatina ila kulli xateerin kafuurin. Weddkat alquran dëgg warkat la bu mat sëkk, weddaa kon la. Yàlla nag ñëw ci yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ittaqu rabbakum, ragal leen Yàlla. Moo xam yahood la, moo xam nasaraan la, moo xam majus la, moo xam jullit nga, ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi seen wedd ngeen nekk. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ittaqu rabbakum, ragal leen Yàlla. Wax sax te ngeen ragal yawman, bis ba nga xam ne laa yajzi, du fay mukk, waalidun, waajur, an waladi, walif doomam, wala mawludun, de sax doom, huwa moom jaasin muy aji fay an walidi, walif baayam, waajuram, say an ci mbir mu mën a doon. Inna wa'dallaahi, naka daalub Yàlla, haqqun, lu dëggu la. Falaa taxurrannakum, bu mu leen war mukk, al hayaatu dunya, dundug àdduna gi, wala yaxurrannakum, bu mu leen war mukk, àlla yamal xam billaahi ca alxurur waraa ko ba tamay seytaane. Suñ boroom wax na lépp lu mu war a wax rek. Yéen ñi ragal, yéen nit ñi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla ci ndigal yi ak tere yi. Na ngeen ragal bis ba nga xam ne bis bu tiitale la, bis bu doy waar la. Doom du fa jariñ baay, baay du fa jariñ doom. Lépp lu Yàlla namm ca bis boobee, mbindeef mënu koo fanq. Foofee nag doom nag mënu faa dimbali baay, lu dul rek ñu nekkoon ci ndigalal Yàlla yi, wattani ko tere suñ borom. Doom sax du mën a jariñ baayam, baay du mën a jariñ doom. At-Tabari nee na laa yughni wala tadfa'u indahu as-safaa wal wasailu illa wasilat min wasaili al-a'mal allati aslafaha fi dunya. Foofu kenn mënu faa jëriñ dara ku dul Yàlla. Yàlla moo fay xettale, moo fay rambale. Kenn rek moo fa mën a dimbali boppam, mooy ki jaar ci jëf yu baax yi, tënku ci ndigal Yàlla yi, wattandi ko tere suñu borom yi, bàyyi woon àdduna. Moo tax Yàlla wax ne daalu bi Yàlla dëggu la.
Yàlla lim ñu digal dana ko def, lim ñu daal dana am ci yiw ak mbugal ak deq ak fay. Kon nag falaa taxurannakum ayaatu dunya, àdduna bii bu mu leen war mukk. Yàllaa ko wax, àdduna bii bu mu leen gàcceel, ndax day jeex, bànneex la. Na ngeen jéng jëm ci àdduna. Àdduna bi saytaane bu mu leen ci war, saytaane waraa kon la, moo war Jibril, moo war Iblis. Yàgg naa pexe ngir war Jibril, waaye Jibril kaaraange Yàlla nekk ci moom. Kon seytaane mi nga xam day fexeel, bu mu leen war ci lu dëgg. Nee na yooyu mu nekk bu leen ko ci fekk. Bànneex yooyu muy toppaloo nit ñi ba ñuy bàyyi alaaxira tamit, na ngeen ko daw la ngeen mën. Kon nag inna Allah, naka Yàlla, indoo nekk na ci moom ilmu saati, xamub yamal qiyaam kañ lay ñëw. Wa yunazzilu, moom Yàlla mooy wàcc alxaysa, ab taw. Wa Yàlla moom Yàlla xam na maa fi arxaam, lan moo nekk ci goño yi. Geño mooy wàllu mbokk. Suñ borom subhaanahu wa taala caabi fàdd yépp moo ko xam. Yàlla moo xam lu war a ñëw ak lu warut a ñëw, luy xew ak lu warut a xew, kuy dee ak fañ lay deewee ak waxtu lay dee, Yàllaa ko xam. Ñëw na ci hadiisu sa yax mu ne mafaatihul xaybi, buñ caabi xaybi yi xam suñ juróom la. Juróom yooyu rek kenn xamu ko ku dul Yàlla. Yàlla moom moo xam yamal xiyaam ban waxtu lay ñëw, waxtu wi yamal xiyaam taxaw. Yàlla moo xam yamal xiyaam ana kañ lay ñëw. Ba tax moom dafay wàcce taw bi. Yàlla moo xam taw bi waxtoom kañ lay wàcc. Yàlla ji buy taw di nawet ban waxtu lay nawet, Yàlla moo xam loolu, kenn xam ku dul Yàlla. Kañ lay taw ak yan barab la moom la koy wàcc, Yàlla ko xam. Yàlla moo xam arxaam yi te mooy gaño yi, bitigu njurukaay, ndax doom ju góor ngay am wala ndax doom ju jigéen moom ngay am, ndax kuy texe nga wala ndax kuy texee di nga. Ak wa maa tadri nafsun maazaa taksibu xadan, benn bakkan xamul lan la ko Yàlla faggul ëllëg. Mooy kenn ku xam ëllëg luy xew amul. Ak Yàlla ndax ab yiw lay wàcce wala ab safaan lay wàcce. Ak wa maa tadri nafsun, benn bakkan xamul bi ay ardin tamuutu, ci ban suuf ngay faatoo. Kenn xamul kañ ngay faatu ak ban barab ngay faatoo. Loolu ak soññee la. Nit dana nekk Espagne, bu fa warut a faatoo, faw mu ñëw Sénégal, fekkee fi la war a faatoo, faatoo. Démb rek woote naa sama téléphone sama benn jigéen, ma di ko laaj borom këram gi, ndax biñ ko may Italie moom la nekkoon, borom kër gi ñëwul woon. Ci boori saxbaar gi moom la ñëw. Ba mu ñëwee, ma jàpp na ba léegi borom këram gi moom fa, ndax dama jàgg yi dégg dara. Ma woo ko laaj ko ne ko: "Ana sa borom kër gi?" Mun ma: "Xanaa yëgoo lu fi xew?" Ma ne ko: "Lu xew?" Mun ma: "Dafa faatu." Ma ne ko: "Lan ñoo ko fi jëlee?" Mun ma: "Bi mu jógee Italie la xëy suba benn bés di jéggi, benn moto ñëw mbëkk ko, mu dem principal, fa la mujj faatu." Man na cëy Alxuraan. Wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamuut. Benn bakkan bu xam ban suuf lay faatu. Nga xam ne kooku faw mu ñëw Sénégal man fee faatu. Assis la tuddoon, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Moo tax suñ borom rek moo man. Inna laa naka Yàlla alimu aji xam lépp la, xabirun dara ump ko, moom Yàlla xabir la, Yàlla xam na lépp. Li ngay xalaatat, projet yi nga nekkat, ndax danga ko jariñoo, ndax doo ko jariñoo. Moo tax ab jaam kum xëyee suba war naa ñaan Yàlla. Kon bu subaa bu ñu xëyee suba ñu ngi dugg ci sóor Sajda makkiyatun. Sajda nag mooy firi ak sujjóot. Saar wi mi ngi wàcc Màkka. Saar wi da bokk na ci li muy leeral mooy pas-pasu doomu aadama yi, jullit ñi gëm Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Gëm Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom lay leeral. Gëm Yàlla moom lay leeral ak gëm yomal xiyaam, ak gëm téere yi, ak gëm yonent yi, ak gëm dee am na waaye dee am na waaye dee xam na, ak gëm tamit nit ki lu mu jëf ci àdduna des na ko fay, bu dee sax bu dee yow. Saar yi da koy leeral. Saar wi dana leeral ne bu faatu amee deqi dana am gannaaw bu ak dundu jeexee ba Yàlla tuddal at ba Yàlla tukkal àdduna ñu pàgg jaar yépp war naat. Koroogee nag musrikoon yi, yéefar yi danañ dàgg sant di xuloo ak di féewaloo ci kàddu. Ak tamit ñoom yéefar yi yëfi ñaaw teef saay-saay yi doon def di weddi Yonent bi salaa salama, saar wi dana ci ñëw. Saar wi mi ngi tàmbalee di wax ci jañ sikk sàkk ak lënt yi nga xam ne weddkat yi ñu ngi koy def ci Alquran, ci téere bu mag bii di Alquranul Karim. Téere boobu nga xam ne dara mënu koo matale, moo gën a mag yépp, moo wër lépp, amul ay lënt, amul ay neen, amul ay lot lot, lépp daa mat. Ak yëkkatuk aayaat yi ak teddaange yi ci nekk ci leeral yi ak atteem yi mag yu tedd yi nga xam ne mooy Alquranul Karim. Saar wi dana leeral yéefar yi tuumaal gën tuumaal Yonent saa salama na Alquran gi da koo créé, da koo fent, waaye nekkul dëgg. Ñi nga xam ne ñoom waxoon ne Alquran gi yonent da koo créé, njabar la rek, waaye du dara. Ak jukkaam yooyu nga xam ne da koo jukkoo ba mën a dajeeg yéefar yi ñu di ko yekk lu ne, di ko def lu ne, moom muy muñ, jàppul leen dara, merewu leen. Saar yi dana ci ñëw. Ak tamit ñoom yéefar yi jëf yi ñàkk a leer yi ñàkk a nekk, Yonent bi dinañ Alxuraan di wàcc ngir leeral ne ñoom liñ nekk dara dinañ ko delloo ci ay leeral yu leer nañ ak i lay yu leer nañ. Saar yi dana wax ci dalaayil qudra, kàttanu Yàlla ak ni ko war a kenn rek, ak leeral jeexantalu dogalub Yàlla ci àdduna bi, ci àdduna, ci mbon yu kawe yi ak mbon yu suufa yi ci yoonu Alquran. Ci loolu, ci laf boobu lay jaar gis-gis leeral Yàlla mi nga xam ne mooy aji kennal, mooy aji notel, ay jëf yu la koy xamal ci saar. Saar yi nag tudd na lëntub yéefar yi ci seenu wedd na deqi amul, wisaaro bi amul, ku faatu faatu nga, ak Yàlla delloo gi mu leen ko delloo ne leen loolu li ngeen wax amul, indi ay archive leer nañ ak i tegtal yu leer nañ yoo xam dafay tegtal yooyu nga xam ne bam ba ko Yàlla defee nag lay yooyu rek daa mujj yey leen ci ay xuloo yoo xam ne ñoom yéefar yi doon nañ ko def ci wedd Yàlla, wedd gu tar ak déegat. Kon saar wi ba mu indee ay layam nag dafa daan yéefar yi gëj leen moom Alxuraan ay lay yu leer nañ yu yéeme. Saar wi dana wax ci xadiis ci wàllu yamal xiyaam danañ ci wax Ak Yàlla li mu digal julli ña nga xam ne ragal nañ Yàlla ci ay xéewal yu bari yu mu leen war a fay ëllëg ci àjjana ju sax, ak lim dig kàccoor yi nga xam ne dana leen mbuugal may ay tiis ci kërug jaxiim. Yéefar yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ëllëg Yàlla tàbbal leen al jaxiim. Saar yi dana wax ci li tax ñu tuddee ko soot sajda nag, bi Yàlla tuddee ci melokaanu jullit ñu baax ñi, gaa yi nga xam ne bu ñu déggee alquraanul karim dañuy rat sujjóot, daal di sàbbal Yàlla, sant Yàlla, te dund rëy rëylu. Loolu moo tax suñu borom tudde saar wi sóoru sajda. Loolu nag buñ ko yemale ci ñoom, nañ fexe ba alxuraan saa suñ ko tuddee ñu yëg Yàlla. Saa suñ tuddee alxuraan ñu xam ne tudd nañ loo xam ne dara gën ko màgg ci Yàlla. Na alxuraan kat mooy loo xam ne nag saa gaa yi baax saa suñ ko tuddee ñoom dañuy rat sujjóot, wuñ ñu dañuy rat sujjóotal seen borom ngir tiit ak ragal Yàlla. Seydina Umar ibn Xataab déggoon na kii jàng sooratu Tuur ba yegg ci inna azaaba rabbika la waaqi'un, mu daanu feebar ko 2 weer, nit ñi di ko seet. Bañ ko laajee lan moo la dal ak lan lu xew, mu ne damaa dégg ku jàng alxuraan ba yegg ci inna azaaba rabbika la waaqi'un mooma tiitloo. Mbokki, alxuraan a ngoog ak wu neexaayam. Alxuraan mi ngi noonu ak tawfeexam. Daara ji nag mi ngi woon ñëpp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Yàlla ci alxuraan, nga xam ne daara ji am nañ barab boo xam ne bëgg nañ ko sàkket mbaar ko gone yi dafay jàng, ndax foofu moo gën a yaatu. Daara ji am na jumaa juñ fiy liggéey, tabax nañ ko ba koro ko, waaye ventilateur yi moo des ak peinture bi ak sooreel bi ak avant bi. Ñu bëgg képp koo xam ne bëgg nga ci liggéeyal Yàlla ngir Yàlla jëmi alxuraan, ñu ngi lay tàllal loxo. Daara ji day togg di jox donga yi añ, ñu ngi ci sàkku mbokk taalibe yépp koo xam ne mën nga cee jàpp lu mel ne ceeb ak diw ak ndox, ngeen jàpp ci, ndax gone yi yegg nañ ci léegi. Gone yi nga xam dañ fay féete, dañ leen jox añ, reer, ndékki ngir Yàlla, wax fu lillaahi. Ñi nga xam ne dañuy jàng te tollu téere waaye dañuy jàng di ñibbi, ñoom it fii la ñu añee. Kon loolu liggéey bu Yàlla la, liggéey la boo xam ne nag bëgg naa ñëpp jàpp ci, ndax bëgg naa daara ji mel na daara yëpp, te boobu pas-pas rek moom lay doxee. Kon numéro yaa ngoog: 76 632 14 12, mi ngi ci contact WhatsApp bi, 77 166 67 52. Kon nag tafsir bi Serigne Thierno Diop moom lañ ko tuddee. Yàlla na suñu borom defal ko barke, defal ko dégg, defal ko sutura, nangul ko jaamu Yàlla am. Di ñaanal Serigne Malick ak Serigne Khalifa, Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.